Mu ne d'accord. Mu jigi mu ne dina indi mécanicien am. Après daal ma ne ko: yow de joxagoo ma sa papier pour ma kii la. Mu ne ma bi may jógee fële di ñëw, sama papier, sama lépp dafa wadd ci benn oto. Ma ne ko oto? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, oto bi xanaa jël. Mu ne ma woo naa ko fi mu nekk nii, mais mënuma ko jot. Oto bi ma jëloon la, dama ko luwe woon. Wax ay wax daal. Ñëw na ma am na ko ma booleel TFM sax ba def naa déclaration bi, ñu ngi recherché papier yi. Un jour mu ne ma madame kaay, ma ñëw toog ci appartement am bi. Mu ne ma waaw, am na rek téléphone am sonné. Mu ne ma voilà, am benn waaye ba naa kon for naa papier yi. Waaw, fa maam naa ko for dugg simi la daal. Ma ne ko amul problème. Man tam ma daal di dem fekk maa ngi ko doon sonal pour enregistrer ko. Ma ne ko léegi an sa passeport français? Mu ne ma dama ko bàyyi Saint-Louis ci sama yaay. Waaw, man mail bi ñu ma envoyé dañ ma ne Ousmane Diop, mais moom bi mu ñëwee dafa ni moom Chimère Diaw la tudd. Mu ne ma Ousmane mujjul ñëw, moom Chimère moom moo ñëw, moom Chimère Diaw moom moo ñëw. Chimère Diaw la ma jox, ne ma il est de Saint-Louis, dugg na fi génn fi. Yàlla nattu ko nag, waa ji di ma jongale, di ma jongale ba jour bi nga xam ne sës na. Nee naa ko sama tonton mi neen il faut ñu enregistrer la, il faut sa papier. Mu ne papier feeñ na, ñëw na. Léegi mi ngi taseeg waa ji pour mu jox ko papier mu andi ko. Jour boobu xam naa ci la préparé woon kuwam, bëggoon a dem ak oto bi faf sama doom bi yoro oto bi génn ak moom. Mu xaar xaar, mu jig mu ne mi ngi ci rond point bi. Fekk le lendemain moo nekkoon dernier délai pour xaalis war a dugg ci compte bi, ndax dama ko ne fem ne nii jeex na, xaalis bi war na dugg. Ñu ngi def ay démarches, mu naan yónnee leen sa RIB bancaire ak lu kenn xamul. Yooyu yëpp ñu def ko. Man daal yëguma yëg lu dul waa ji daal ne ma mi ngi ci rond point école Maris bi di xaar ki ko war a andil papier mi pour ma enregistrer ko. Ma ne ko waa, amul benn problème. Ca laa gëj a dégg waa ji. Numéro téléphone am bi ma joxoon doxatul. Ma dugg ci Facebook am bi doon dox, mu ciy wax ak man parfois ci kii bi, compte boobu ñu annulé ko, léppam annulé, lépp, WhatsApp am ak lépp. Ci laa xam ne nag yàqu nañu. Ma daal di woote alerte, ñu daw dajji appartement bi, fekk ñu fa dara, mu yóbbu lépp, bagage am ak lépp. Je veux dire appartement bi moom dara manqué wu fa, quelques habits la fa bàyyi, ñaari t-shirt la ak short ak kii. Nii la def, yóbbul na ma 10 jours de local. Fekk bi ma defee facture def ma ne non, li dafa tuuti, yow jigéen nga, ñi ay tubaab lañ, am na xaalis, mën nañ fay, kon nag yokkal facture yi. Waaw, yokk ko. Ma naan waa ji moo baax. Ma naan ah, man de dal naa ci client boo xam ne vraiment lii, ah, lii baax na, kii baax na, am yërmande bu bëgg a dee. Ah, ndekete yoo noonu la ñëwee arnaqué ma, naroon na yóbbu oto bi. Yàlla moo ma suturaal ba oto bi demul. Yàlla moo ma suturaal parce que boobu commencé naa di énervé commandant bi nekk fii Maris rek dafa xarañ ak yooyu yëpp. Dama ci daan waxtaan ak moom parce que man dama xawoon ñaaw njottuti rek, mais ak kii bi ma doon bindante ak man, Banque Paribas bi nekk Paris ak yooyu, ma am confiance ak société bi ma doon bind. Ndekete loolu lépp ay arnaque la, loolu lépp moo ko def. Waa ji daal noonu la fi jaare daw. Man nag yóbbulu ma dara, xanaa 10 jours yi fi tëdd di lekk di naan, oto chauffeur di ko yóbbu, mu noonu apa mu yóbbu 10 jours yi, soit 400 000, oto chauffeur di ko yóbbu, lekk, ndékki, añ, reer. Loolu daal la fi waa ji def. Ñuy jigéen nag di daan suñu doole, ñoom ñuy sénégalais waroon ñuy jàppale wala leneen, ñëw di ñu arnaqué et tant d'autres nag. Sénégal ci boppam moo yàq parce que arnaqueurs yi bari nañ fi, arnaqueurs yi bari nañ fi. Man on m'a arnaqué ay nit yoo xam ne nii doy na waar daal, doy na.